Ko dañuy lekk ba suur, jóg di fecc ba bët set, ku sonn sa morom remplacé la, di dóor seen bopp yi, di pes seen bopp. Ndax daa am ñu ñëw ci moom ne ko: yaa aba abdillah, indana qawmun yuqaalu lahum as-suufiya yakuluuna kasiran summa yaxuduuna fi lqasaidi summa yaqumuuna fa yarqusuun. Fa qaala Malik: as-sibyaanu hum? Qaala laa. Qaala: amajaaniinu? Qaala laa. Qawmun mashaayixu wa gayru zalika aqlan. Qaala Malik: ma sami'tu anna ahadan min ahli al-islam yaf'alu hada. Maanaam daa am ko ñëw ci imaam Malik ni ko: ma yow imaam, damaa gis ay gaa yoo xam ne daal dañ leen tudde suufiya, ñoo dàqale ki ñëpp nag, buñ paree jël seeni xasaayid di jàng ak di fecc kaw yi ak di wër. Maa ngi ndax ay maa ngi leen ndax ay xale lañ? Ñu ne ko déedéet. Mu ni ndax ay dof lañ? Ñu ne ko déedéet. Mu ni déedéet, xanaa kay ay magi jëmm sax yu ànd ak seenum xel la. Maa ngi daan loolu de musuma dégg ci nit yi lislaam kenn koy def. Waa ji ne ko: bal ya'kuluuna summa yaquumuuna fa yarqusuun. Mu ne ko dañuy lekk ba suur, jóg di fecc ba bët set, ku sonn sa morom remplacé la, di dóor seen bopp yi, di pes seen bopp. Maa ngi daal di ree, daal di dugg ci biir këram. Bi mu duggee ci biir këram, daal di ree, dugg ci biir këram, maanaam jàpp ni daal ñoom duñu ay nit daal, jàpp ni loolu moom nit du ko def. Ni ko waa ji ne ko, nit ñi ne ko: yow de def nga musiba, ndax Malik de toog nañu moom lu mat 30 at mosuñu ko gis mu ree, tey nag reetaan loo nga ko tey jii, tey reetaan loo nga ko.